Maaleykum mbokk internet Iba Kane TV. Tey dañuy seet si Pape Diop Boston, gëj ko gis lool depuis audience bi nga xam ne mois de mai mu ne woon palais, àndoon ak acteur de la lutte di boobu léegi gisuñu ko. Pape Diop Boston, maa ngi lay nuyu.
Iba, maa ngi lay fay.
Naka yaram bi?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a Tubaarkàlla, macha
Bu baax a baax. Ah, ni mu la ni mu la gisee nga toog ak sañse, xanaa madame moo fi jaar.
Non, xam nga jullit bi moom, bu gëmee Yàlla, gëm Seydina Muhammad, gëm ay wasilaam, day sant Yàlla daal.
Ndeysaan.
Te wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla yonent bi, sëñ Babacar Sy, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ndax ni ma ko daan waxee rek, di sant Yàlla, Yàlla yonent bi ak sëñ Babacar, di sant Yàlla yonent bi ak Cheikh Tidiane Chérif ma ca Faas, jili ca Baxdaad, Sadi bu Nimzaat, Bamba sa Tuubaa, Limaamu Laay Yoff, Bu Konta Njaasaan, Cheikh al Umar Fuutiyu Taal, Alaaji Maalik Tiwaawan, Cheikh al Islam ca Kawlax. Ñooñu ñooy suñuy wasila, ñooñu ñoo ñuy wax teg leen seen tànk fii, ana fuñ koy teg ci siraatal mustaqim. Moo tax rek feebar ak dee jotewuñu dara.
Dëgg la.
Wér moom, Yàlla moo koy def ci doomu aadama bi. Ndax itam dee it Yàllaa koy def ci doomu aadama bi. Bu Yàlla dogalee yëkkati natt bi muy feebar, mu teg la ko, moo koy wéral. Boo la wéralee rek nga wér.
Jamono ji yaa ngi tane bu baax.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ñoo ngi la gëj a gis depuis audience bi, je pense nga gëj a génn.
Waaw, booba laa gëj a génn. Waaye saa nag ma taal sama moto génn. Am soxla yu ma dox rek.
Dëgg la.
Am ci biir région bi fu ma dem. Ñëw, xam nga bi nga ñëwee yaa ngi fekk sama moto ci buntu kër gi.
Dëgg la.
Alors su ma génnee rek dox ci ay soxla. Alors dellusiwaat, mais activité ya ma daan def, di yëngatu, alors dama ko xaw a wàññi. Ndax xam nga boo jëmee mag bu pare wëlbatiku, feebaroon bay soog a tane. Am na yoo xam ni nag da nga ko war a moytu daal, wàññi ko daal, ba Yàlla gën la may wér. Moom miy dëgëral. Yàlla ñu dëgëral ñun ñëpp.
Ñu Pape Diop, dafa mel ni mosoo dugg arène nationale.
Ah kay, ah da nga fàtte combat koro, combat Boy Niang ak kii ba ma ànd ak moom di tuus. Combat ak, def naa combat mag Lac de Guiers la wala combat mag Tapha Tine.
Ah, boobu nga fa gëj.
Combat Boy Niang, Tapha Tine.
Lac de Guiers kon lay nekk.
Wala Lac de Guiers.
Waaw, Lac de Guiers.
Alors te ma ànd ak moom ñuy tuus. Ca stade ba. Alors ci laa gëj stade ba.
Stade ba, waaw.
Te itam xam nga Iba, boo gisee toujours rek may kontaan. Xam nga cëpp temps yi président Senghor. May nuyuwaale sunu baay bu baax ba, Alaaji Mamadou Kabiru Mbodj. Mu doon directeur cabinet Senghor. Ndeysaan, keroog ba ñuy dem di seeti président Senghor, mu ànd ak président Sékou Touré, président Guinée, ca Sotiba Saint-Afrique, ñu di ko inauguré benn place bu ñu doon inauguré foofu, woo ma fa, maag maam góor gi, ñuy dem fa. Ci la ñu jëkk a ñu naane président Senghor arène bu ñu bëree, ndax boobu arène sénégalaise dafa xat. Président Senghor woo ministre bu ñuy wax Doudou Ngom, ne ko: "Doudou Ngom, alors champion d'Afrique bi ak maam góor gi nee na ñu dañu bëgg fu ñuy bëre, te ñu ngi ma koy fàttali ndax ci kàddu mbër yëpp. Kon nag na nga leen wutal place bu ñu leen wutal pour ñu def ko arène." Doudou Ngom ne d'accord. Yàlla dogalu ko, président Abdou Diouf ñëw au pouvoir. Ma di ko nuyu de passage, moo ma décoré ordre national du Lion. Ndeysaan, bi ma jógee Algérie te indi médaille d'or bi. Alors Yàlla dogal ñu yokk ko président Abdou Diouf. Président Abdou Diouf it ne nañu ko lijjanti, woo ministre, wax leen ko ne nañ leen lijjantil arène bu ñu bëree. Yàlla dogalu ko, président Abdoulaye Wade di ñëw au pouvoir. Bi mu ñëwee au pouvoir itam, Yàlla dogal moom itam ca mbaax ga ak xol bu yaatu ba, moom itam mu woo ay ministre am ne leen: "Na ngeen ma toppatool bayal boo xam ne bii dañ koy def arène nationale." Dindi 50 millions jox ko major bu ñuy wax Mbeng, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mbeng yëkkati ko, booba may porte parole ancienne gloire yi. Mbeng yëkkati ko di ko teg sama loxo, ma ne ko non, teg ko ci loxo Manga 2, mooy président des anciens gloires. Ñu yëkkati xaalis 50 millions yi teg ko ci loxol Manga 2. Yàlla dogal bi président Macky Sall ñëwee pouvoir, moom jotaguñu recevoir sax, ñu koy wax waxe muy dégg waxe arène bi. Ci la wut lu place bi ci ginnaaw armée li Pikine yi. Ñu daal di koy jël def ko foofu ba bu def fa bayal bu yaatu. Mu daal di Génney financement ñu def, mu def première pierre bi, ñu liggéey stade bi ci lu gaaw, tubaarkala macha Allah. Stade bi ñu inauguré ko keroog, moo ñoo moom ñoo ànd. Parce que keroog ba ñuy teg première pierre bi ak kii yëpp, ñoo Double Less ak Mbaye Guèye noo àndoon. Nga xam ne Yàlla lu ko neex def. Tey sunuy doom ak sunuy jarbaat ak sunuy sët ñooy bëri ci arène bi. Kon mel na ni arène bi ñun lañ ko defaral.
Dëgg la léegi.
Alors li nga xamee ne bi itam loolu am na, ñu ciy sant rek di ci gërëm. Iba, ma déglu nga laaj ma li may bëgg a laaj.
Léegi arène bi ñu def ko Pikine, ñëpp ne làmb moom bu amatee arène ba.
Waaw.
Waa Pikine dinañu duma ñëpp ñëpp ñëpp, mais ñu def arène bi ñuy duma sa jarbaat yi ak sa doom yi rek biir Pikine. Ñu commencé ko par Ama Baldé. Yëg nga ne, xam nga ne Ama Baldé, Modou Lo duma na ko biir Pikine. Loolu la nga siy wax?
Waaw.
Le 5 novembre.
Li ma ci wax rek mooy làmb amul logique. Sport demee noonu.
Dëgg la.
Bëre daan ak daanu ñoo ànd. Tey yow, ëllëg sa morom. Ndax boo la déggee man la amul logique. Ku daan Modou Lo du Balla Gaye. Ku daan Balla Gaye, Boy Niang. Ku daan Modou Lo du Balla Gaye. Ku daan Balla Gaye, Eumeu Sène. Am déet?
Dëgg la.
Ku daan Modou Lo du Bombardier. Ku daan Bombardier, Eumeu Sène. Ku boole Eumeu Sène ak Ama Baldé ak Boy Niang daan du Modou Lo. Kon nga xam ne làmb amul logique.
Amul logique.
Kon tey yow, ëllëg sa morom la rek. May féliciter Modou Lo bu baax ci percée boobu mu def. Parce que nag ci samay jamono percée boobu yombul biir Pikine. Ah oui, ñëw daan Eumeu Sène ñaari yoon. Daan Ama Baldé bi, daan Boy Niang.
Ama
Boobu percée, Modou Lo dañ ko war a tirer chapeau. Dëgg la, parce que loolu mu def du caaxaan, ndax ñooñu mu daan duñu ay nu mu tuddati. Ndax ñooñu daan nañu ñi daan Modou Lo. Kon dama leen di sant, di leen gërëmal, di wax rek ñi itam nañu góorgóorlu te gën a yokkaat seen entraînement.
Mais lu tax Pikine mënatuñu am ndam, lan la? Pour yow.
Pour man, yow daa nga ñëw fii, di nga fi fekk, daa nga fekk fi Boy Niang. Muy ñëw di ma laaj xalaat. Ndax maa leen yar, ci sama kanam lañ juddoo. Làmb ji bi laax bi tàng, maa ci defoon sama loxo maag Falaay Balde. Falaay Balde di suma mag, di suma lépp nag. Yàlla na ko Yàlla yërëm, dugal ko ci àjjana daw si ak mboolemu jullit. Te itam bi nga xamee ne bii loolu am na, ñuy wax seen 100% Pikine, 100% Pikine bu amee mu yem xëy na ci ñeenti mbër wala juróomi mbër. Ñoom seen jëm bopp buñ ci dugalul ñi nga xam ne ñi ñun ñooy mag ñi ci defoon seen sunu loxo te doon bëre, parce que ñoo ñuy wax naan waa ñooy Pikine, ñooñu bëre wuñu fi.
Dëgg la.
Daanuñu fi, daanuwuñu fi. Nañu wax ak mbër ya tey, ancien gloire yi dëgg-dëgg bareetuñu fi.
Kon yow sa xalaat kenn laaju la ko si combat yi?
Non.
Booy xale yi sollicité wuñ la?
Amu ci kenn koo xam ne kii bu njëkk day dëgg ndee naa la fi tuus naa ak Boy Niang ànd ak moom. Eumeu Sène benn yoon laa ma sang ma ànd ak moom mu am defet. Te itam dinaa la wax leen, Iba Kane, lu waay gàtt gàtt nopp, dégg nga Pape Diop Mbaye Guèye ñaari yoon. Dégg nga Pape Diop Robert Diouf ñaari yoon. Dégg nga Pape Diop Double Less ñaari yoon. Dégg nga Pape Diop Moussa Diamé, Ibou Senghor, Boy Bambara, Papa Kane, Mor Nguer, Sa Ndiambour, Manga 2, Docteur Faye, Samba Diaw, Ousmane Ngom, Souleymane Diaw, Madiaw Ndiaye, Boy Romork, Aline Fall, Mamadi Thior, Mayoro Fall ci Louga, ak kenn ñoo xam ni sax. Te gis nga ñi ma lay limal ñëpp, ñenn ñi mbaa ñaar laa ci bëreel benn yoon, mi ci des yëpp ay ñaar yoon, ñetti yoon laa bëre ak ñoom.
Dëgg la.
Ay Arfan Sarr, Boy Diouf, ay Sila Ngom, Fara Aw.
Mais lan mooy problème bu Pikine dëgg?
Mais li wóor te leer mooy da pour boo gisee ma cité la loolu. Pour xamal rek ni la doo n'importe qui ci biir mbëri Pikine, ancienne gloire yi. Ndax wax dëgg Yàlla, loolu waaj maam góor gi doon wax naan goto goto yàqul diri bi, xam nga ni ndaanaan laa. Waaye yow sa jëm bopp am na loo xam ne lii ko gone waale woo ko, sama rakk nga, sama jarbaat nga, sama lépp nga. Waaye xam nga exploit yi ma def fii sur le plan national, international, ñaata médaille d'or laa indi fii ci réew mi?
Kenn xamul nu mu toll.
Ah, maa nga Yougoslavie, maa nga Bulgarie, maa nga Roumanie, pays dàq bëri si monde bi. Maa nga Moscou, Maa nga Canada, maa nga Allemagne, maa nga France, maa nga Égypte. Dëkk bi ñoom Sadio Mané gagné, jëloon médaille d'or bi, doon champion d'Afrique. Waaye Yàlla na ñu doonaat champion d'Afrique. Ndax ñoom seen jëm ba foofu ñu ko jëlee, dëkk boobu laa dem wàcc Caire, percé, dem dëkk ba naan Alexandrie, 500 kilomètres de Caire, jël médaille d'or ba, doon champion d'Afrique, jëlaat médaille d'argent ba, doon vice champion d'Afrique.
Léegi lu tax Pikine temps yi problème?
Bi ñu ñëwee nag Pikine, ci problème Pikine yi ngi may wax. Xam naa ne toujours rek yaa ngi ma ci nu mu tuddati.
Woo.
Waaye yaa ngi ma ci woo. Mais dama la ci wuyu. Dama la wax ni la ñoom seen jëm bopp waroon nañuy toog di bokk di waxtaan. Di ancien gloire bariwu fi. Dogal maa ko yoroon, moom Mansour Diop sama rakk. Ñu nekk di def ay exploit ba seeni doom ñëw. Booy ñang mi bu ma saan jógee école ñëw ci biir salle bi, bu tardé sax dama koy dóor. Booba Yàlla dogal na ni kii dafa war a doon champion. Maa yoroon ñoom Balla Gaye numéro 2, ñoom Mansour Diop, Ndiaga Diop sama doom ba ci Italie, ñoom Malal, ñoom Commando, ñoom Cek ak yeneen numéro ak yeneen numéro. Yow xam nga ne écrit bi li fa nekkoon ëpp na ba ci ñoom Tyson jaar nañ fi, ëpp na 20 lutteurs. Ba kenn ku mën a nekk mën a bàyyi li sa bopp. Waaye nag bu mu taxee nag ñu yàq nag relation diplomatique bi dox sama diggante ak ñoom.
Léegi Pikine.
Bu fekkee ni bii ñoom ñëw nañu, den ko war a def, war am combat, mais jaar niñ ko daan defee di ñëw ci man di yëgal ma. Maa ngi giñ ci Rasulullah yi, barke sëñ Babacar Sy, seen combat yi yëguma ci dara, xawma ci dara.
Dëgg la, mais est-ce que du li nga tëdd tamit moo tax ñu bëgg la ko bàyyil nga noppalu?
Non, parce que itam bu fekkee ni maa ngi daje ak ñoom, may war sama oto di dem sama yoon. Feebar ak wér ñoo ànd.
Dëgg la.
Di yaa ngi ñëw fekk ma ma toog nii di waxtaan.
Sañ sa ba rafet.
Ah, nga ñëw ni ma léegi toogal ñu waxtaan. Te buñ jógee it ma gunge la.
Dëgg la.
Waaw, mais dama ne la bu fekkoon ne ku feebar ñu bàyyi la fa, kon musiba am.
Musiba am.
Am déet?
Dëgg la.
Feebar feebar la, wér wér la, parce que maa ngi nii di waxtaan ak yow.
Mais la mooy lu tax mbër
Mais amu ci kenn koo xam ne kii ci seen combat yi fi jaar, taxaw nga fii ne ma salaamaaleykum papa, na nga def, nañu waxtaan, parce que gémmiñ bi ci embarqué, Yàlla moom moo koy def. Bi ci des itam ne la wër wër Yàlla ne boxeur day waxtaan ak boxeur ya, mbër waxtaan ak mbër ya, tëb ba tëbkat ba waxtaan ak tëbkat ya, karatéka ba waxtaan ak karatéka ya. Mbër yi it nañu waxtaan ci seen biir. Mais gis nga gars yi dañu am organisation. Làmb ji dafa am organisation léegi.
Dëgg la.
Waaye boo yaakaaree ni dégg nga ko, am nga mag moo xam ne mii mi ngi nga bàyyi fii tey, ñaata ancien gloire ñoo am Pikine?
Mais déggool xanaa woon na la wax la combat am.
Dëggal bi ma gëj a dégg ëpp na at. Maa ngi giñ ci Seydina Muhammad.
Ñoom famille Jules Balde woo nañ la wax la combat bi?
Non, waxuñu ma yi dara.
Ñoom Eumeu Sène woo nañ la? Même bu ñu ñëwulee yabal
Déedéet. Amu ci, déedéet, ñoom itam noonu.
Waaw, peut-être est-ce que li nga tëdd la moo tax, comme li ma wax sànq.
Ñoom Non, xam nga, gis nga, nañu bàyyi na nga tëdd, parce que kenn ku nekk am na looy woyaale.
Dëgg la.
Dama leen di ñaanal li ñuy am ci làmb. Xam nga moo tax ma di la wax leen na Iba Kane, làmbi démb ak làmbi tey, ku koy tëkkale booba yaa ngi def erreur. Làmbi démb, làmbi tey ko dàq fuuf. Képp kuy wax naan làmbi démb moo dàq làmbi tey, da ngaa soxor wala nga iñaan wala nga dof. Waaye làmbi démb, bur nga dajale 2 millions wala 3 millions, problème la, di nga bëree 6 wala 7 combats. Tey benn combat nga am 50 millions, 100 millions. Kon làmbi tey moo dàq làmbi démb fuuf. Kon ñoom xale yi liñ ci am, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin, amiin.
Yàlla nañ ko muurloo. Yàlla nañ ko bokk lekk ak seeni mbokk ak ku ci Yàlla boole.
Dëgg.
Waaye li wër te leer mooy xaalis bi day déplacé.
Dëgg la. Léegi combat bi, je pense seetaan nga ko. La moo daan Boy Niang? Yow lan nga gis ne moo ñàkkloo Boy Niang ak Boy Niang lan moo ko ñàkkloo?
Dama wax ni li wóor te leer mooy kenn ku ci nekk da ngaa war a toog ak sa mën a waxtaan ak moom, dem ci club am xam. Ma seen maa ko ëpp xam-xamu làmb. Li ma bëre, dama ñaan ñaanuma Yàlla mu nekk fi di ko bëre. Parce que ma seen ñaanuma Yàlla mu ne fi di bëre 50 combats.
Déedéet.
Te yow wér na leen bëre naa lu ëpp 50 combats.
Wallaahi.
Waaw, man ngaa bëre 10 combats wala 20 combats, ñu ne lee nga bàyyi bëre, ma bëre 40 wala 50 ñu yem.
Déedéet.
Mais mënul ne.
Mënul ne.
Parce que arène Adrien Senghor a ngi fi woon, arène Robert Delmas a ngi fi woon, arène Mbaye Dia, arène Doudou Bakassar, arène sociale, arène ancien combattant. Te bëri naa ci ñetti stades yi nga xam ni mooy champ de course, Iba Mar, Demba Diop.
Léegi
Loolu tax samay combat bari. Daanaa bëre dimanche, altine, daanaa bëre dimanche, altine, fête.
Yow seetaan nga combat Seetaan nga combat Modou Lo Boy Niang?
Bu baax a baax, maa ngi toog fii di ko seetaan.
Ban erreur la Boy Niang def si combat?
Dama ni Boy Niang, la nga xam ni moom la ko bàyyam wax, xam naa De Gaulle.
De Gaulle lan la ko wax?
De Gaulle, je connais très bien De Gaulle parce que maa ko yar. Xam naa ni la ko De Gaulle wax ak la mu def du benn.
Xam nga ne li ko De Gaulle wax
ak la mu def, billaay du benn.
Kon Boy Niang dégluwul consigne.
Dégluwul consigne ñu De Gaulle.
Dégluwul
Li ma óor te leer man doo xam naa ne xam nga mbër bu xësee dugg ci làmb, il faut que nga peser. Peser bi ngay peser mooy la nga waxtaanee ak sa coach, sa entraîneur, na nga respecté loolu, na nga def loolu. Mais xam naa De Gaulle.
Xam nga De Gaulle.
Xam naa Mansour Diop. La ñu digal Boy Niang, jël ñëw na, dëgg la, jël ñëw na. Waaye xam nga bu dee lu am nga ne Yàlla la, mais boo tuddee Yàlla lépp day frankolaayu.
Day Kon yow daal da ngaa jàpp ne Boy Niang dégluwul consigne.
Parce que Yàllaa nu moom, Yàllaa moom lépp. Dégluwul conseil parce que li nga xam ne li gis naa mu bëre ko, dégluwul consigne.
Consigne bi mooy doon lan?
Consigne bi, li wër te leer mooy dafa bàyyi Modou Lo jouer. Ba pare bu Modou Lo dóoree offensivement, mu bëgg a daal di mu daal di bëgg a daw fay ji te nekkul en bonne posture. Normalement bëri ba ay déplacement la woon. Contact ba sax dafa gaaw. Parce que li wóor te leer mooy bu fekkee ne Boy Niang dafa déplacé fatta aile gauche ba liggéey ak Modou Lo, Modou Lo dina sot parce que Modou Lo bërekat la.
Dëgg la.
Am na kàttan te bërekat la. C'est un gosse qui est très intelligent. Kooku bu yeboo mbër yëpp xam ko. Li wóor te leer mooy mbër day bari ay pësin. Boo déggee ma ni la consigne ba ko bàyyam jox liggéeyu ko, dama xam bàyyam.
Dëgg la.
Xam naa ni consigne ba mu ko jox. Billaay wal kitaab bi, ku ma tegal kaamil ma dóor si. Xam naa ni la mu ko wax ni ko joué ko. Ma Boy Niang joué wu ko.
Boy Niang joué.
Boy Niang dafa indi fuga. Te it il était bien prêt. Boo ko gisee physiquement, moralement, xam ni kii am na entraînement, mais dafa am lu ko manqué ca biir làmb ji. Te keroog bu fekkoon ne bi dañu gisee wala mu jaar fi, mais am naa sama grain de sel.
Dëgg la.
Bu ëndee bu bàyyam, ëndee bu Mansour, bu sottil mu indi beneen.
Dëgg la.
Ne xaaral ma seeti nag bu góor gi.
Dëgg la.
Loolu mooy liggéey. Kon dañu war a jàppante.
Léegi.
Xaalis day jeex. Te maa ngi giñ ci rasulaay, amu ci benn boo xam ni mbër boo xam ne topp naa la xaalis. Amu ci benn mbër boo xam ne mën nga maa fajal samay sa aajo, samay aajo Yàllaa koy faj. Benn mbër ma sa bëri fii yëkkati enveloppe bu 50 000 jox ma ko, muy Mohamed Ndao Tyson. Booba temps tali bi nga xam ne bi mii moom la ñuy defar ni booba station Shell moo fa ne, mu moom station Shell bi ku ñu naan attaane fa. Moo mas a bëree làmb, làmb ja jeex, mu yëkkati 50 000 francs def ko ci enveloppe, ñu woo ma ci atta woo ma ne ma am. Mais à part ça, pour wan leen rek ni la aw ma benn mbër boo xam ne sonal naa la ci ñoom ñii fi ndëkk tey. Kenn mus ci yëkkati sa 50 000 def ko ci enveloppe, bëri ba pare ñëw ne ma papa.
Léegi seetaan nga Ama Baldé Modou Lô?
Xalaatuma ko sax.
Ma ne seetaan nga Ama Baldé Modou Lô?
Seetaan naa Ama Baldé Modou Lô.
Foofu tamit Modou Ama Baldé ban erreur la def?
Ama ba tey làmb yi ñetti combat yi fi jaare muy Eumeu Sène, Modou Lo. Boy Niang, Modou Lo, Ama ci tane.
Ama si tane.
Ama ci tane.
Nan la si Ama
Parce que Ama dafa jóg la mu defoon la wax. Waaye ba tey dafa am lu mu ci yàq.
Lan la si
Dafa ni woon danaa ji danaa dox ci sa kaw. Loola la def. Ba mu doxee ci kaw Modou Lo. Modou Lo dafa replier. Mu doxaat ci kawam. Modou Lo replier. Mais tubaab dafa ne reculer pour mieux sauter. Xam nga reculer mu sax daw la. Waaye replier une fois, deux fois. Bi may bëre man saa bu ma replier benn yoon, ñaari yoon, boo jógee boo di nga ma fekk. Moom fekk rek fekk fa.
Kon mu Ama dafa def erreur si combat bi.
Kon Ama erreur bu rëy la def ca combat ba. La mu def ca combat ba. Dafa parce que ñoom ku ci jóg boo xeexee ak Modou Lo di nga recevoir ko, ndax pied gauche lay bëre, te ñoom ñi bëre ak moom yëpp pied droite la ñu bëre ak moom. Te boo bëree ba pied gauche, pied droite, au lieu nga yëg ca aile bi muy dóoree gauche, nga yëg fa liggéey ak moom, mais boo ñëwee fi mu lay coré pour dóor la uppercut, toujours da lay am.
Lu tax mbëru Pikine mënuñu daan Modou Lo? Lan mooy problème?
Dama am yaakaar ci ne du ma ne lu Yàlla dogal. Yàlla boo ko ci indee rek lépp frank laay.
Waaw, léegi lan la?
Ndax Yàllaay dogal lépp.
Lan mooy problème bi?
C'est parce que dañoo waxtaanul ak ñi nga ñëw ñi ñu war a waxtaanal.
Léegi lan mooy daan Modou Lo?
Modou Lo, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Nañ ma jox mbokk Modou Lo ma daan ko.
Bu ñu la joxee nga daan ko.
Buñ ma joxee Modou Lo ma daan ko.
Ban
Ay xel ay xalaat rek ngay daane Modou Lo, waaye ku ko jaay doole wala nga di ko jaay bëre, mais doo ko daan.
Kon xel mooy daan Modou Lo.
Ah, dafa am xel ak xalaat yi daan Modou Lo. C'est un vrai lutteur.
C'est un gosse boo xam ne bii du n'importe qui ci biir làmb.
Mais andi woon nga Eumeu Sène mu daan Modou Lo. Modou Lo daan ko.
Mais waaw, ànd nañu. Mu déggoo li ma wax ne la benn yoon la ma sa ànd ak Modou Lo. Eumeu Sène. Modou Lo daan ko. La ma ko wax moom itam defu ko. Damaa toog, Eumeu Sène toog, baayam toog, ay coacham toog, samay àndandoo toog, sama doom toog, ma jóg léewtoo ak Modou Sène ni ko nii ngay bëree ak Modou Lo. Ba nu ñëwee ca làmb ja, ma dellusiwaat ne ko xoolal li ma wax ne la nii ngay bëree ak Modou Lo. Borom pied gauche te nga jiital pied droite, nii ngay bëre ak moom. Néew ma doo daanu de. Waaye làmb ja dana am beneen problème bu ca xam parce que Modou Lo dina wecce, dana wëlbatiwaat bëre.
Kon Modou
Parce que Modou Lo du benn bëre la yor de. Modou Lo du benn bëre la yor.
Ah, d'accord. Léegi
Modou Lo jël tànkam, wax naa ko fii gars yi, man leen jël tànk Modou Lo taxul nga daan ko de.
Dëgg la.
Nañ leen waxante dëgg. C'est un vrai vrai. Est-ce que xam nga ni Modou Lo ñoo tolloo woon taay presque?
Presque.
Mais xoolal sama combat ak Papa Kane fële. Xoolal sama combat nag Mbaye Guèye la Tigre de Fass.
Dëgg la.
Ah, boo dee seet da nga naan sax kii bi taxaw Modou Lo la parce que ñoo yemoon taay.
Kon Modou Lo mun naa jàpp moo mun mbëru Pikine.
Non, mënul mbëru Pikine yi.
Ah, moo daan ñi yaakaar yëpp.
Waa ñi ñu yaakaar, waaye kenn ku nekk dafa am fu mu jaar ak yow. Xam nga dafa am aller am Dafa am aller ak retour.
Daan Eumeu Sène ñaari.
Dafa bëre ak Eumeu Sène aller ak retour.
Daan ko.
Bële ak Ama aller. Bëre ak Boy Niang aller. Retour amagu ci.
Mais est-ce que Modou Lo dina leen fi xaar retour?
Loolu nag ba tey xam na aw naa am naa ci nag sikki sàkk, est-ce que Modou Lo dina fi ko fi xaar?
Waaw.
Parce que
Kon moo tax ma jàpp ne xanaa moo mën mbëru Pikine yi.
Dama yaakaar ni waaw, xam nga bu bëree waatul ak ñoom mëneel day daal di am. Bu bëree waatul ak ñoom mëneel day am parce que benn 1-0 la. Eumeu Sène 2-0 la. Boy Niang 1-0 la. Ama Baldé 1-0.
Muy
Te combat bu ne dafa am revanche.
Mooy muy 4-0 yu taxaw.
Waaw, muy 4-0 yu taxaw.
Kon moo mën Pikine.
Pour le moment.
Pour le moment.
Waaw, pour le moment.
Nekkul maire Pikine, jàppoo ne mooy maire Pikine, moom Pikine ak li ko wër.
Waaw, gis naa ko ci télé bi ñu def ci le maire de Pikine. Xam nga làmb moom, boo xësee daan rek, li ñu naan sàcc bu rawee buur. Boo xësee daan, lu la neex sa supporter wax ko.
Dëgg la.
Lu la neex nga wax ko. Waaye moom ci jëm boppam, moom waxul ne mooy maire Pikine. Parce que Modou Lo, c'est un gosse boo xam ni il est très discipliné. Man de fu mu ma romb, xaw ma fu mu dëkk de. Waaye maa ngi giñ ci Rasulaay, saa bu ñu dajee ci mbooloo ba bi ñu dajee ci le candidat Amadou Ba ca King Fahd Palace, ñaari loxo la ma jox. Sama doom a ngi toog. Ñeneen ñi mbër yi ànd ak moom, ku ci nekk ñaari loxo nga may ndax agsi naa foo xam ni nag ci.
Léegi maintenant qui arrêtera Modou Lo?
Ci mbër wax dëgg Yàlla Respect lañ ma war a jox.
Qui arrêtera Modou Lo? Dëgg la.
Ndax Modou Lo respect bi mu ma jox moom la ma ñoom kii ñooñu muy àndal ñëpp jox. Yeneen mbëri noonu.
Léegi
Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bu yàggul rek, bi tabaski jotee, mais Gris Bordeaux daf xar mi fi indi presque mat na jar na 400 000.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon nga xam ni li woote leer mooy ñun suñu diggante ak mbëri am te amul nag benn mbëru Pikine bu ma ko mas a defal. Ma waxaat ko.
Léegi
Amul benn mbëru Pikine bu mas a taxaw ne papa tabaski jot na nanga ma nanga, waaye moom ci jëm boppam takk na xaru tabaski indi ñu ma laaj ñu ne ma tabaski bii kat Gris Bordeaux moo ko fi yónnee.
Léegi qui arrêtera Modou Lo à Pikine?
Waaw.
Qui arrêtera Modou Lo à Pikine? Ku koy arrêté?
Ci
Ah, xaw ma.
Ci pour arrêter Modou Lo.
Qui arrêtera Modou Lo?
Ki arrêté Modou Lo nag, ñi ko mën a arrêté, am naa yaakaar ci ne xanaa ñu del si waat revanche.
Revanche rek.
Revanche laa yaakaar, mais fii ne pour le moment, parce que xale yi fi ne jógaguñu pour affronter ko. Parce que tey léegi yow xam nga ni ñoom Njaga ñoo fi doon ay relève, sama doom Njaga Njaga Caam.
Te pour ñu jot leen day xaw a jafe.
Bu ñu jot Modou Lo day xaw a jafe.
Dëgg la.
Waaye toll nañ ni Modou Lo. Waaye toll ni Modou Lo taxul nga dem joti Modou Lo.
Dëgg la.
Te itam wax dëgg Yàlla, Modou Lo daal koy bu ñaanal ko Yàlla.
C'est le meilleur roi des arènes.
Comme moo jël trophée bi ñetti yoon. Yàlla na ko muurloo, Yàlla ci Yàlla def barke. Yàlla na ko bokk ak mbokkam ak képp ku ci Yàlla boole.
Léegi Pikine Kañ la fiy jël roi des arènes? Kañ la fi kan moo fi nar
Roi des arènes mën na fi dellu si waat parce que Ama bu defaroo mën na jëlaat roi des arènes. Boy Niang bu defaraatee mën na jël roi des arènes. Manque ni ñu koy waxee waxtaan daal laa gis ci làmb ji.
Dëgg la.
Parce que combat Boy Niang bi indi na coow ci dëkk bi. Bu Ama indi na coow ci dëkk bi. Parce que déplacement yi nga xam ni moom la ñu waroon a déplacé am na ci ñoom ñaar, ndax duma wax ama seen déedéet, parce que dóor mu daanu du bëre, dafa yàkkamti def lu mu war a def ñu dóor ko mu daanu. Jël na tànk kële tànk waaye bëre ba wàccee tànk bi Jël ndigam tegal ko sees daan ko. Kooku ci bëri la ko daane. Kon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Yàlla mën a dogal bu ñu bëree waatoon nag moom revanche. Am naa yaakaar ne lañ defoon dootuñu ko defaat, ndax la waaja doon wax naan su ma amoon la ma amaatoon ca lool yi, dootuma def na ma defaatoon ca lool yi.
Jërëjëf.
Kon am naa yaakaar ci ne xale yi nañu góorgóorluwaat te boole ñu ci, ndax Yàlla moo ñuy jox suñu wërsëg. Kenn amewul suñu wërsëg ku dul Yàlla.
Ban faiblesse nga gis si Modou Lo?
Lépp lu fi waay di këpp di tiitaro wala nga di ko tëboo, na la wóor ne Seydina Muhammad a tax. Moo tax man dama gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm samay wayjur, gëm sëñ Babacar Sy, gëm Xaadimu Rasul, parce que sunu wasila yëpp laa gëm, ndax gaynde gaynde rek lay jur. Kon réew mi day may ñaan Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin, merci.
Élection yi Yàlla ci Yàlla def jàmm.
Amiin.
Te it fii benn place la. Dëgg la, tey boo duggee ci car, chauffeur yi dawal, kenn ku nekk am nga permis. 40 chauffeur bu ñu nekk ci biir car bi it, benn chauffeur rek mooy dawal car bi. Kon na ñëpp góorgóorlu.
Jërëjëf. Looy tàggatoo?
Te sama li may tàggatoo mooy xale yi, suñu xale yu mbër yi. Li ko dale ci Eumeu Sène, li ko dale ci Bal
Boy Niang.
Boy Niang, li ko dale ci Ama Baldé, li ko dale ci ñoom Soq, ñoo ñëpp nañu bokk toog seen pikinete gi ñuy wax muy dëgg ci ñoom. Xam nga luy dëgg? Pikinete buy dëgg, weer wu ne wala 2 weer yu ne, ñoom juróomi mbër yooyu dañuy daje ba xale yi fekk si leen.
Jërëjëf.
Comme ñoom juróomi mbër yooyu dañu war di daje di waxtaan ci seen biir, waaye bi diw bëri naa ñu naa mais diw nangama nangam daxa naa am mag mu leen magal ci biir, ñu bokk toog waxtaan. Parce que dëgg la, bu ñu def ancien gloire bi fii biir Pikine, mais gisuloo fi ñett mbaa ñeent, gisoo fi juróom ancien gloire. Bu ñu def ancien gloire, maay seul contre tous bi doon jóge Pikine di bëri jé gaa yi seen Ndakaaru.
Jërëjëf Pape Diop.
Kon dama lay wax ni la.
Waaw. Kudd Iba Kane.
Iba, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la xamal rek ni la nag maa ngi wax le président Macky Sall. Yóbbante la, dama ko koy wax ci kàttanu Yàlla yonent bi, di ko féliciter ci li nga xam ne lii moom la def. Iba, li may di wax dee ko teg. Dama ni maa ngi koy féliciter parce que nit kenn du fa wiccax loxoom ci ñam da naan suur naa, waaye ñuy toog ba ñuy wiccax sa loxo, wiccax sa loxo jaaduwul. Te lool def na loo xam ne lii da am na ci woy ba kere àddinay tukki. Man di ko xamal nag ni ko ñoom Sadio Mané ak champion d'Afrique yi fi jaar indi ay médailles d'or, doon ay champion d'Afrique, mu defal leen teraanga. Man it champion d'Afrique laa ay yoonu yoon. Li woote leer mooy Iba may ma ñëw. Dama wax ni la champion d'Afrique ay médailles d'or laa fi indi. Doon champion d'Afrique ay yooni yoon. Teraanga jooju mu leen defal, dama ni revendiqué wu ma samay droit, damaa def samay devoir ba pare di ko laaj nag ci njekk. Jàppale ga mu leen jàppale, mu jàppale ba ko en tant que Pape Diop, ancien champion d'Afrique, jël médaille d'or ba ci Égypte, jël médaille d'argent ba ci Égypte, jël médaille d'or ba ci Yougoslavie, jël médaille d'or ba ci Algérie, jël yeneen médaille ak yeneen i médaille, yeneen médaille fu ne ma taxaw fa sur le plan national, taxawal Sénégal, na ma jàppale en tant que ancien champion d'Afrique, quelqu'un qui a prouvé sur le plan national et international. Sama doomi mbër yii fi nekk nag, yal na leen Yàlla may yeneen i ndam ci barke Seydina Mohamed. Te ma leen di ñaan nag, bu ñu amatee combat, bu ñu xool ci leen, bu ñu déglu kenn. Man sama porte toujours maa ngi ko ubbi. Li ma fi bëree bëree wuñu ko. Kon naa toog di waxtaan ak ñoom. Kon nag Pape Diop ak doomam yi nga xam ne ñu dëkk Pikine di bëre, mooy ay Eumeu Sène, di Ama Baldé, di Boy Niang, fa ma nekkoon rek démb ak tey fa laa nekk. Ndax fii nga toog nii, Eumeu Sène toog na fi, Boy Niang toog na fi. Kon dama la wax ne la li wóor te leer mooy nañu ñëw bokk toogaat wax, parce que ñoom dañuy soog a jóg. Làmb ji xëy na Eumeu Sène na leen fi jiitu, waaye kii di Ama, kii di Boy Niang, li ñu desee ci làmb ji dafa bari. Eumeu Sène am na combat yu mu fi dese, waaye li wóor te leer mooy ñoom li leen dese dafa bari. Nañu takkaat seeni goraas, dem entraînement, dem defi entraînement, ndax tubaab ba kat nee na leen c'est par un entraînement intensif que l'on peut gagner ce combat. Waaye yëkkati weñ rek, loxo yi jóg ca kaw nga ñëw taxaw, déedéet. Il faut que ñuy bouger, di déplacer bu ñu bëggee bëreeg Modou Lo. Waaye nga taxaw naan benn ak ñaar ak ñett, bàyyi Modou Lo muy liggéey, comme li dal doomu Kayre ji ci combat am ak Zarko, moom it la ko bàyyi ba wax. Ah, am naa yaakaar ne xëy na defeewul noonu, ndax kenn du jiital sa doom di ko wax lu tax muy daanu. Ndax Zarko dafa ñëw de bàyyi déplacé, Bërëg moom jàpp ko. Xale bi toog di ko seetaan, liggéeyul, deful dara. Zarko liggéey. Nañuy liggéey, gars yi nañuy liggéey, di bañ a dégloonte seeni adversaire. Kële dafa indi li mu war a indi, kon nag li nga war a indi yow itam.